Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillah, di sant sunu borom, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yëpp nuyub islam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte fas yéene ànd ak yéen ci téere bi ñuy wax Tanwiirul Halak fi imkaani ruxyati nabi wal malak, muy téere boo xam ni imaamu Suyuti rahimahullah moo ko bind. Téere boobu lañ fas yéene ànd ak yéen lu ñu ci waxtu wi rek may incha allah ci ay jataay. Léegi nag dañuy njëkk a leeral ci bind téere bi te mooy Tanwiirul Halak. Jalaaluddin As-Suyuti moo ko bind, mooy Jalaaluddin Abdurrahman Ibnu Abi Bakar Ibnu Muhammad Ibnu Sabix Diin Alxadari As-Suyuti, ñu gën ko xam ci Jalaaluddin As-Suyuti. Mi ngi gane àddina ci Xaaxira, Caire, Égypte la gane àddina, fii wax Xaaxira, Caire, ci 849 ci atum gàddaay gi. Bi gàddaay bi amee junni at, bi gàddaay gi amee 849 bi gàddaay bi amee 849 moo dëppoog 1445 miladiya. Mi ngi génn àddina ba tey ci Caire, ci Xaaxira, ci 911 ci gàddaay gi. Bi gàddaay bi amee 911, moo tolloog 1505 ci miladiya. Jalaaluddin As-Suyuti di boroom xam-xam bu mag, di imam, di mufassir, di historien, di adib, di faqih, nekkoon ci ngirum imaamu Shafi. Wax nañ ne taalif na lu mat 600 musannif. Mi ngi sosu wala mi ngi yaroo ci Xaaxira. Bi muy am 5 at, 6 at ci la baayam faatu. Kooku moo bind Tanwiirul Halak, taalif lu bare bare, taalif lu bare bare ci wàllu xam-xam moom imaamu Suyuti. Imaamu Suyuti doonoon boroom xam-xam bu mag, moo taalif téere bi may wax. Kon mi ngi gane àddina ci Misra, ci Caire, ci Égypte, ci Misra, ci fa ñuy wax Xaaxira mooy Caire, ci weer Rajab 849 ci gàddaay gi. Nga xam ne loolu du soroog octobre 1900, octobre 1445 moom lay tollool, 1445 ci miladiya. Wax naa ko léegi, turam mooy Abdurahman ibnul Kamal Abi Bakr Ibnu Muhammad Sabix ad-Din. Kon mi ngi noonu. Baayam nag moo ko tuddee bi Jalaal Diin, am na ñu koy tuddee Ibnul Kutub, ndax yaayam daa toll diggante baayam yónni ko ca bibliothèque ba pour mu di ko indil, am lu mu ko indil foofu ci téere yi, fa la amee doom, fa la wasine, moo tax ñu doon ko tuddee Ibnul Kutub. Waaye sëriñam bi ñuy wax Isuddin Ahmad al Hanbaliyu moo ko takkan yaa ci Abil Fadli.
Imaamu Suyuti baayam boroom xam-xam la woon, boroom xam-xam bu mag la woon. Imaamu Suyuti bi mu sosoo rek la jug jëm ci xam-xam, jàng xam-xam, def ay déplacement yu bari ngir takkook boroom xam-xam yu bari. Kon noonu la demee, mu mokkal nag lu bare bare ci xam-xam moom imaamu Suyuti. Bi muy am 8 at la mokkal alxuraan. Ba muy gone rek la amoon ak ñaw, am tamit ak mën a mokkal. Ginnaaw bi mokkale alxuraan it mokkal na téere yu bare bare, lu mel ne kitaabu xumdatul ahkaam ak minhajul farahi ci fiqi te Nawawi defar ko, ak al minhaju fil usul, ak alfiyatu ibnu malik ci naxu yëpp mokkal ko, ak minhajul baydaawi. Bi muy am 15 at la tàmbali di laxas di sàkku ngir xam-xam, jàng ci sëriñ su bari ku mel ni as-Samsu Muhammad ibnu Musa al-Hanafi ak al-Faqr al-Usman al-Maqsi ak ku ñuy wax Sumusul Baami ak ibnu Falati ak ibnu Yusuf, ñu ñëpp mu jàng ci ñoom. Bi mu amee 17 at moom itam fekk na mu daanaka géeju ci xam-xam yépp. Bi muy am 17 at la taalif ab téere ci al isti'aazatu wal basmala, ci bis a'uuzu billahi mina shaytaan rajim ak bismillahi rahmaani rahim. Téereem boobu Alamuddin al Balqini tagg na ko lool. Bi ñu amee 27 at la tàmbali moom itam di jàngale, di iftaax, di ubbee, bind saraa ci alfiyatu ibnu Malik, bind jamhul jawaami ci arab, daal di koy gaaral sëriñam ba Taqiyuddin as-Samsi mu tagg. Imaamu Suyuti taqoo na ak boroom xam-xam yi ak sëriñ si, jàng ci ñoom ay téere ci fiqh ak tafsir. Tukki na laxas génn dëkk ngir sàkku xam-xam, dem na Iskandar, Fayum ak feneen fu bare bare, aj Màkka sax fa atum lëmm, dem Saam, dem Maroc, ba àgg sax Guinea, jël ci xam-xam ci sëriñ yu takku ñu bare bare, ijaasal ko ci xam-xam yu bare. Ginnaaw gi tamit beru na di jaamu yàlla rek, bedd ko nit ñi, beru di jaamu yàlla rek. Taalif na taalif yu bare bare, ku am wàccuwaay la tamit ci biir borom xam-xam yi. Xam naa mën nañoo bañ a guddal ci loolu ndax buñ ko toppee dana sori, waaye daal bind na tamit téere yu bare bare moom Imaamu Suyuti. Ku yaatu xam-xam la woon moom Jalaaluddin As-Suyuti, yaatu xam-xam lool, bari connaissance lool. Moom sax waxal na boo xam ne maa ngi sant yàlla, yàlla may na ma ma géeju ci xeetu xam-xam yi, juróom-ñaari xam-xam yi: tafsir ak hadis, fiq, naxwu, maani, bayaan, badi, boole koog nag usulul fiq ak xam-xamu ak tibb. Ku yàlla mayoon la. Bokk na ci li mu taalif xulumul quran, tuddee ko al itqaan fi ulumil quran, mutasaabihul quran. Bindaat na iklil fi istinbaati tanzil, mafatihul xaybi fi tafsir, yëpp moo ko taalif. Tabaqaatul mufassirin, al alfiyatu fi qiraati al hasr, At tafsirul musannad al musamma tarjumaanul Quran, ad durul mansuur fi tafsir bil mahsuur, yëpp ci ulumul Quran la ko bind. Bu dee ci xadis moom itam noonu. Imaamu Suyuti wax nañ ne mokkaloon na lu mat 200,000 hadis. Loolu moo ko waxal boppam. Bind na ci ay téere ci xam-xam boobu. Isaaful mubtax fi rijaali Muwatta moo ko bind. Tanwiirul Hawaalik fi sarhi Muwatta ul Imaam Malik moo ko bind. Jamul Jawaami moo ko bind. Ad-Durrul Muntasira fi ahadith al mustahira moo ko bind. Al Muntaxa min suhubil iman lil Bayhaqi moom la. Tabaqaatul Xufaas moom la. Ci fiq moom itam taalif na ci al asbaax wa nasair fi fiqh imaamu Shaafi. Al haawi fi l fatawa moom la. Al jaamihu fi l faraidi moom la. Ci loxo moom itam bind na ci téere yu bare bare. Al muzhar fi luxati, al asbaax wa nasair fi luxa, al iqtiraax fi naxwi, al tawsi ala tawdi, al muhaddab fi ma warada fi l qur'ani min al muharab, ak yeneen yu bare bare. Ci badi moom itam Fathul Jalil lil Abdi Salil, ci taarix histoire bind na ci moom itam téere yu bare bare. Waaw, maam daal macha Allah, boroom xam-xam loolu wax naa ko sànq. Am na ñoo xam ne li mu taalif mën na 600 téere. Kooku nag moo bind téere bii ñuy wax Tanwiirul Xalak te fas yéene koo waxtaane. Xam naa mën nañoo gàttal foofu rek ci taarixam, ñëw nag ci téere bi. Ñu xam ne boroom xam-xam bu mag la woon bu liggéey lislaam, jaamu Yàlla, jaamu Yàlla lool. Waaw, ba Yàlla may ko lim ko may moom Asuyuti. Kon dañoo tënk rek liñ daan wax nii ci moom, waaye mënoon naa jël ay jataay jataay, waaye bañ a guddal moo tax. Kon nag incha Allah ñu ñëw nag ci jëmmi téere bi. Mi ngi tàmbalee téere bi ci bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillah wa salaamun ala ibadihi alladina stafa. Sant Yàlla, ñaan Yàlla jàmmam nekk ci jàmmam yi nga xam ne ñoom la tànn. Nee na ginnaaw loolu nag, laaj bi dafa bari ci borom axwaal yi ci gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul ay nelaw. Loolu daal laajte da cee bari. Ma gis ci jamono ji ma nekk nag, ñenn ci waaye jamono ji nga xam ne seen aliwa guddul, seen xam-xam xóotul lool, ñu ëppal lool ci diingat ñàkk mën a gis yonent bi ci lu ay nelaw, yéemu ci lool ba wax ne sax loolu lu jomb la, waddau annahu mustahil, ñu woote sax ne loolu lu munta nekk la, lu impossible la gis yonent bi ci lu ay nelaw. Nee na moo tax ma way taari Tanwiirul Xalak nag gii, moo tax ma way lii tuddee ko Tanwiirul Xalak fi imkaani ru'yati nabi wal malak, leeral lu kukk kukk mooy lu nam kuruus, ma leeral ko ci wane possibilité, ci wane ak jàpp ni mën a gis yonent bi ak malaaka. Kon noonu la tuddee téere bi. Mu ne kon nag damay njëkk a tàmbale ci xadis bu wér bu rot ci loolu te Buxaari yu génne ko ak Muslim ak Abu Daawuda, ñu jëlee ko ci an Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man ra'aani fil manaami fa sa yaraani fil yaqasati wala yatamassalu saytaanu bii. Ku ma gis ci gént, xales nga maa gis ci lu dul gént, xales nga maa gis ci lu dul ay nelaw, saytaane mënta jël sama jëmm. Mu ne Tabaraani yi génne na hadis boo xam ne moom itam comme hadis bii la, jëlee ko ci hadisu Abi Xataada. Mu ne boroom xam-xam yi nag, boroom xam-xam yi wuute nañ ci maanaa fa sa yaraani fil yaqasati, xalaas na maa gis ci lu dul ay nelaw. Nee na am na ñu wax ne maanaa bi mooy dana ma gis yawmal xiyaam, ku ma gis ci gént danga ma gis ci yawmal xiyaam. Mu ne waaye dañoo taxqiib ci loolu ne loolu amul njëriñ, jagle googu amul njëriñ, ku ma gis ci gént danga ma gis yawmal xiyaam. Mu ne lu tax? Mu ne ndax xeetam yépp danañ ko gis yawmal xiyaam, kon Jagleel ne ku ma gént danga ma gis yomal xiyaam amul sens. Waaw, koo gis ci gént yomal xiyaam da nga ko gis, koo gisul ci gént it yomal xiyaam da nga ko gis. Kon bu ñu bëggee wax ne ku ma gis ci gént da nga ma xale sa gis ci yeewu, loolu mooy yomal xiyaam, mu ne loolu kon loolu amul maanaa. Mu ne liñ jublu ci fasa yaraane fi li xas di ku ma gis, ku ma gëm ci ak dundam, gént ma te gisuma, gént ma, ku ma gis ci gént danga ma gis danga ma gis ci lu ay nelaw njëkk ngay faatu. Am na ñu wax ne maanaa bi loolu la, mooy ku ma gis ci gént danga ma gis lu njëkk ngay faatu. Mu ne am na ñu wax ne kat wax ji dañ koy firi ci saaxir si rek. Waaw, comme ni mu ko waxee rek, ku ma gis ci nelaw, ah, faw mu gis ma ci lu dul ay nelaw, mu gis ma ci bëtam, ñaari bëtam yii nekk ci sax ci nekk ci boppam bi. Am nañu ne bi yaqiinin fi qalbihi, dana ma gis ci yaqiin ci xolam. Nee na ñaar yëpp Xaadi Abubakar Ibnu Harabi wax na ko. Nee na al imaamu Abu Muhammad Ibnu Abi Jamra bi muy def taxliq ay commentaire ci hadis bi, dane hadis bi dafay tegtale ne ku gis yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci nelaw, xales nga koo gis ci lu dul ay nelaw. Mu ne waqiila haada ala humumihi fi xayaatihi wa baxda mamaati. Lii nag lu général la, lu matériel la ci bi yonante bi dund ak bi fi yonante bi nekkatul, bi mu dundatul, wala lii doonoon ci ak dundam. Mu ne waaye ba tey ñi ngi laaj ba xam ndax képp koo gis rek ci boyal da nga ko gis, wala dafa am ñuñ jagleel ñoo xam ne bu ñu ko gisee ci nelaw dañ ko gis ci lu ay nelaw te ñu am ahliya gis ko, te mooy ñi nga xam dañuy topp sunnaam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne waaye daal baat bi man raani fi fa sa yaraani fil yaqasati, neen moom day baat boo xam ne daal lu général la, lu matériel la, baat la boo xam ne daal ak jagle amu ci, am ñu ko jagal. Kon nag ku woote woo ne ba hadis bi gis googu ci lu dul nelaw dafa am ñu ko jagleel te yonent bi deful loolu, ah, indi nga mbir mu indi nga mbir. Mu ne am na ci nit ñi ñoo xam ne gëmuñu matalek baat bi, nga xam ne képp ko gént rek da nga ko gis ci lu ay nelaw. Nee na am na ñoo xam ne gisuñu loolu, ñuy wax nag ca la seen xel jox rek, naan ku faatu naka la koy kuy dind mën a gisee ci monde bi nga xam ne alamu sahid la, alamu sahada. Nee na wax ji nag am na ñaari anam yu garaaw yu ci nekk. Bu njëkk bi mooy ñàkk dëggal wax yonent bi nga xam ne mooy aji dëggal ji, yonent bi nga xam ne du wax ci bànneexam sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareel ba, wax ji ne naka la ku faatu kuy dund ne ci àddina bi mën koo gis. Ne loolu tamit wax ko ñaareelu danse ba ci nekk mooy day mel da ngaa réere kàttan ak Yàlla mi borom kàttan gi, Yàlla mi man lépp, daa mel da ngaa réere kàttanam. Xanaa déggoo xisab bi am ci suuratul Baqara, ca xisab nag woowu danañ ci ñëw, ba ñu rey nit te ñu bëgg ñu xam ko, suñu borom diggaleen ñu rey nag ba noppi ne idribuhu bi ba'diha kasaalika yuhyi llahul mawta, na ngeen dóor lenn li ci lenn li. Nga xam ne loolu la bañ ko defee ci néew ba, ci la néew ba jug wax ki ko rey. Mu ne xanaa da ngaa déggool xisab Ibrahima alayhi salaam ci ñeenti piccam yooyu ak xisa Xusayru alayhi salaam. Xanaa da ngeen a fàtte, da ngaa déggul loolu. Mu ne Yàlla mi jël mi def Ñu jël lenn ci nag wi dóor ko néew bi, néew bi dund. Yàlla mi def ñaanu yonent Yàlla Ibrahima muy sawbus ñeenti picc yooyu dekki. Sun borom mi def yéemu ko Xusayru mu doon sabu faatoom ak faatuk mbaamam ma, ñu ne ñu faatu 100 at, sun borom dekkal leen ginnaaw bañ faatoo 100 at. Xanaa ku man yii nag wax dëgg Yàlla man nga nag def gis yonent bi ci lu nelaw mu doon sababas gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis yonent bi ci ay nelaw. Ki man loolu xanaa mën naa def gis yonent bi ci ay nelaw mu doon sababus gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci lu dul nelaw. Borom Tanwiiru Xalak imaamu Suyuti nee na nettali nañ ci lenn ci saxaaba yi, nee na maa ngi koy njort sax ne Ibnu Abbas la radiyallahu taala anhuma, ne moom dafa mos a gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis ko ci ay nelaw, mu fàttali ko xadis bi: man ra'aani fi nawmi fa sa yaraani fil yaqazati, ku ma gis ci gént danga ma gis ci lu dul ay nelaw. Nee na muy xalaat hadis bi rek, di xalaat hadis boobu, daal di dugg ci kenn ci soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na maa ngi ko njortu Maymuna radiyallahu taala anha, daal koy nettali gént gi mu gént yonent bi. Maymuna daal di jug jox ko seetub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, seetu boo xam ne yonent bi moo ko woon. Nee na xaala radiyallahu taala anhu, Ibnu Abbas daal di xool ci seetu bi, daa waaye bi mu xoolee seetu bi gisul boppam, jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la gis. Mu ne jël nañ ci as-salaf ak xalaf, mag ñu baax ñi ak ñoom ñu ñëpp jël nañ ci ñoom, jël nañ ci mbooloo moo xam ne wax nañ ne dañoo géntoon gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci nelaw, waaye doon dëggal tamit ne koo gis ci nelaw da nga ko gis ci lu dul ay nelaw. Ñoom itam bañ géntee gis yonent bi, dem nañ ba gis yonent bi ci lu dul ay nelaw. Loolu la borom Tanwiirul Xalak indi, te mooy imaamu Suyuti. Léegi nag nee na ki weddi nag lii ne kenn mënut a gis yonent bi ci lu dul ay nelaw, benn mu dëggal karaamay waliyu yi wala mu wedd ko. Bu fekkee ne moom daa weddi karaamay waliyu yi, waaw, benn mu dëggal karaamay waliyu yi wala mu weddi ko. Su fekkee nag da koo weddi, ah, kooku moom jarta waxal, ndax wedd na loo xam ne sunna saxal na ko ci ay preuve yu leer naññi. Bu fekkee nag da koo gëm, kon na jàpp ne gis yonent bi ci lu nelaw ci karaama yooyu la bokk, ndax waliyu kat sun borom da leen di wuññeel loo xam ne day xotti baax. Sun borom da leen di wutal, da leen di wuññeel loo xam ne day xotti baax ci monde terrestre bi ak monde céleste bi yu limu. Kon nit mënut a gëm karaama yi ba noppi ànd ak nag di weddi lii. Daa mel ne lii mu doon wax nag waxi Ibnu Abi Jamra la, moom imaamu Suyuti. Li mu doon indi fii waxi Ibnu Abi Jamra la. Kon mbokk yi, mën nañu yem fii ba jataay bii di ñëw ñu wéy ak yéen ci fi ñu nekk. Waaye daal hadis bi mu njëkk indi mooy yonent bi nee na ku ma gis ci gént nag ma gis ci lu dul ay nelaw. Mu ne am nañu wax ne dana ma gis yawmal xiyaam. Mu ne kon loolu amul maanaa, ndax yawmal xiyaam moom ñi ko gis ci gént ak ñi ko gisul ci gént ci aw xeetam danañ koo gis. Ñu ne ah, kon xëy na ñu baax ñi rek, ñu sell ñi, ñi ko yooyoo, buñ ko géntee danañ ko gis ci lu ay nelaw. Mu ne waaye nag wax jooju moom li mu wax moom yonent bi dafa général, dafa matale, amul ñu ko jaglee. Kon nag baat bi dañ koy déggee, xadis bi dañ koy déggee rek ci saaxir wax ji feeñ ci kaw ni mu ko waxee, ku ma gis daal ci gént xaalis nga maa gis ci lu dul gént, nga xam ne balaa nit kee faatu dana ko gis. Kon mbokk yi, mën nañu yem fii ba jataay bi di ñëw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.